Mu internet yi di leen fay, di leen ziar, di leen wax seen doom di doomu Louga, Badara Mbaye, moo ñëwoon tey fii nii di jàkkaarloog sama naataango bi. Cash Money.
Lan moo indi Cash Money?
Waaw, Cash Money bi de moom li koy indi, non, du bari xaalis sax. Cash Money bi mooy, ça veut dire li koy indi woon mooy dajale gars yi rek, maanaam des fois lu nu am bokk ko rek. Waaw, loo am bokk ko rek, génne dara bokk kook jaam ñi, maanaam am sa xarit même bu na doon milliardaire, mais loo am rek bokk kook jaam ñi. Ba tubaab yi amoon spectacle bu nu amoon rek, tubaab yi seetlu man, seetlu ci man loolu, yaakaar ni dama yor xaalis, mais loo yor rek da nga koy joxe bokk kook jaam, partagé bi daal ak doomu jaam yi moo indi Cash Money, Cash Money bi. Waaw, moo indi Cash Money bi daal. Léegi dem ba law. Waaw, léegi noonu la demee daal. Yaa ma gën a xam. Déedéet. Badara Mbaye di doomu Louga rek, nekkoon fii, nekk ci business bi di jugo ko daanu. Waaw, nekk fii di jugo ko daanu, jóge fi dem Dakar, nekk ci business bi, waaw, di jaay oto, di yëngatu, di yëngu ci ay affaire. Léegi nag xam nga dem ba sunu ñu amaat beneen facette boo xam ne dañ ko nasoon ñun bi ñuy nekk fii xale. Maak sama benn xarit boo xam ne fii la jógee Akon yóbbu ko, mu jaare fa dem Europe def tournée internationale. Bi muy retourné waat Sénégal nag, ñi ma duñ dénk kenn jaaj yi ku dul yow yaa koy coaché. Waaw, mooy manager am quoi. Waaw, kooku Bibala la. Waaw, muy doomu Louga, ñëpp xam ko. Waaw, Bibala rappeur. Présenté, kenn dootu ko présenté. Waaw, Bibala li ñu jot a réagir mooy musique. Moom musique moo ko yóbbu Europe. Fii la nekk di doomu Louga, nekkoon BBC. BBC bu Louga ñëpp déggoon nañ ko. Ñu nekkoon fi ak BBC ak BMG, ñoom Nick Doff. Ñoom ñoo fi nekkoon, tegoon fi tànk, di nekk ci fes kii yeeg fesco yeeg yooyu ci école yi. Ci lañ jugee def tournée, mu def dem Dakar moom it. Ñu nekkandoo woon Dakar, mu def single ci benn son Akon, mu def ko single. Akon dégg loolu, invité ko, ci la def tournée internationale, Akon yóbbu ko Europe. Waaw, mu jaare fa nag quoi. Waaw, def tournée internationale, def Sweden, xam nga, Espagne, def Angleterre, ñëw. Xam nga, ñëwaat Louga nag, revenir aat, ñëwaat sur Louga ci base bi, di fi ñu fi créer ay affaires yoo xam ni dafa yéeme daal, ay 112 heures yoo xam ni daal, waaw, yëngal na waa Louga. Waaw, 112 heures bi moom, idée bi mooy, ça veut dire que ni mooy ñun danoo ñëwante woon, comme ñun fii lañ dëkkoon, moom fii la dëkkoon tout près Kër Moutaga Tall, doon nekkoon yaayam bëggoon ay xale. Moom mu esprit boobu la amoon, yaayam da daan dajale xale yi seen kër di leen toggal. Moom bi mu demee mu bëgg créer benn entreprise boo xam ni, benn société boo xam ni Super Africa la tudd. Mooy doon ko am Espagne, kenn ku si ne ay représentant. Mu wëlbatikuwaat joxaat ma président tamit Super Africa bi ne Sénégal en même temps. Mu ñuy dox social, mooy maanaam fekk daara yi ñu bëggoon a dégager yalwaan bi, génne ko ci réew mi, maanaam fekk Kër Moutaga Tall, daara Baye Saa, daara yi Sëñ Dan bi nekk fële. Waaw, yóbbu nañ fa ay taabalu ban, ay don, daara Baye Saa, ay yére dundu. Xam nga, créer benn kii boo xam ne fenn fu si ne tubaab yi, bu dee Extremadura, Badajoz, Real de Madrid, Barcelone, ku ne seen représentant yi dañuy xool benn journée boo xam dañuy dem benn festival foofu pour lu nu am rek dajale ko, ñun bu ñëwee fii ñu dimbalee ko waa Sénégal. Waaw, noonu daal la demee.
Festival boobu depuis quand ngeen ko commencé def?
Depuis 2016.
Depuis 2016.
Waaw, ñu ngi ko commencé def depuis 2016. Génne dañ ko daan génne nag, di dem ci ay Saint-Louis, ay Tamba. Waaw, ci fu ñu doole suñu yam rek, amuñu woon nag ku nu jàppale. Dañ daan jël suñu xaalis ñun ba léegi di ko def. Waaw, ci carrière bi liñ ci jot a réagir bari na, bari na. Moom am na album international bu war a génn. Bon, genre bi mu ko waree génnee, am ay affaires yoo xam ne da ko doo dafa kale. Bon, ñi ngi ci job bi actuellement nii, reprendre na nan ci affaire na am album international fële la génne nag, génnewu ko woon Sénégal. Waaw, looloo ko woon handicapé tuuti nag, loolu ñu si doon job, parce que tamit nit di doomu sénégalais, waa Europe di way way woo xam ni waa Europe rek ñoo naan kii est-ce que doomu sénégalais la wala doomu sénégalais. Léegi loolu lañ bëgg a fësal ni kii doomu sénégalais, son yi mu génne doomu sénégalais ko way te et puis doomu Louga la, di doomu ñaambur ñaambur. Ci lan lay wax? Ci lépp dina woy ci amour, dina woy ci xaalis, dina woy ci ñàkk, Dina way ci nit ki jékki-jékki ñàkk ba pare jékki-jékki am. Dina way ci amour aussi, dina way ci actualité bépp. Album bi lépp la am, c'est international. Am na son yoo xam ne boo ko dégloo bu nee la kii moo ko way, nga ni du sénégalais, maanaam américain la. Waaw, boo am na ci ay featuring nag, ay dominicain, américain yu mu ci àndal ak yooyu. Am na benn son boo xam ne war na ci ànd waa Chérifou, war na ci am na beneen album, beneen son boo xam ne war na ci ànd ak waa Wally Seck. Gars yi ñu ngi ci job, ñu ngi ci job. Instant bi dañ ko tëj, dama ko làq, mi ngi si job. Waaw, dama ko fi bàyyi quoi, moom mi ngi job, dañ ko tëju rek mu liggéey. Waaw, Bibala fi ñu ko bëgg a yóbbu moom mooy, ça veut dire que ni mooy nit ki nga xam ni ñun ay doomi Louga lañ nekkoon BBC di rap. Waa BBC ñoom xam ku ne xam na waa BBC, moom moo am talent bi, waaye dafa nekk ci moom, maanaam nekkul rek dem jékki-jékki, moom du bind. Buñ tëddee ma ak moom, way dafa nekk ci moom, noo naan ko way sa deret la, moom way dafa nekk ci moom. Mais fi ñu ko bëgg a yóbbu mooy maanaam fu ko ñëpp di dégg rek, parce que ki nga xam ni waa Paris xam nañ ko, waa Angleterre xam nañ ko, waa diaspora bi xam nañ ko. Sénégal moo des, parce que moom dafa ñëw nekk tout tànk Akon yóbbu ko kaaw mu def tournée internationale. Kon ça veut dire que li ci des mooy fi mu dëkk moom ñu xam kan mooy Bibala. Waaw, ci loolu ci job boobu la ne.
Waaw, loolu de moom macha Allah, ndax nee nañ mbay sa wewu tànk quoi.
Waaw, loolu moo si bay say weewu tànk, day am base.
Te nit tam day am base koo xam ne comme fii la dëkk.
Waaw, fii la dëkk.
Waaw, war na mën a.
Waaw, moo tax nag mu retourné waat ci base am, bàyyi Europe, bàyyi lépp, ñëw Sénégal toog pour job loolu. Badara ni mi ngi Dakar rek, nekk ci waar bi comme d'habitude rek, business bi ñu teg tema tegaat tamit. Xam nga ñun moom danoo léej businessman yi moom mooy loolu. Nekkaat tegaat ci yeneen affaire yoo xam ni ñi ngi teg ay benn projet boo xam ni L'amour Café la, ñu bokkook sunu ay frères, ñu teg ko Liberté 6 ex Pentola bu njëkk ba, tegaat ko Bul Saxo bu njëkk ba nekk rond-point Yoff. May gérant bi nag, xam nga yat bi dalaat ma foofu. Waaw, yat bi dalaat ma foofu, ñu nangu ko rek. Comme des fois nit ñi des fois dañuy am confiance boo xam ne dañ koy yëkkati ak travers li ma xam ci tuuti showbiz rek soog see dudd, ñu teg benn affaire rek, yat bi dalaat ma foofu tamit, ñu nangu ko.
Macha Allah,
Xam ñu war ko L'amour Café boobu, may gérant bi, ñu ngi ko bëgg Louga, bëgg ko Mbour, bëgg ko Saint-Louis, te ñaar lañ ci amagul, macha Allah, ñi ngi ci kawam.
macha Allah, macha Allah.
Projet yi moom mooy actuellement nii mooy albumu internationalu Bibala bi ak beneen projet bi mooy maanaam L'amour Café bi nga xam ne dañ ko teg, ñu teg ko, ñu war ko doxal. Te L'amour, waa L'amour Café société la en même temps, parce que boo gisee Wally international am bi muy génne, waa L'amour Café dañ ci dox, parce que ñun ñi associé L'amour Café, ñun ñoo yóbbu Wally États-Unis, muy Abraham, muy sunu frère, ñu koy nuyoo passage. Albumu international Wally boobu waa L'amour Café ñoo nekk ci ginnaaw. Kon ça veut dire que ni L'amour Café famille la aussi, ñu ngi ci job. Waaw, ñu ngi ci job bu baax a baax. Xam nga Bibala ci L'amour Café la bokk, parce que on est des frères, ñun ñëpp suñu papa yi ñoo bokk ndey ak baay, kon famille la. Moo tax affaire yi gars yi dañuy job rek ci teg ay affaires yoo xam ni dafay xaw a yéeme demee.
Mais Badara lay wax nii.
Ah, ñaanal nu rek, ñoo ngi ci de. Ñaanal.
Mais Fall, yow projet yi nga nekk yeeg bagage yeeg tës yëpp amoo soxna si la toppatoo.
Waaw, mais des fois waaw, mais danga ñuy ñaanal projet yi moom ñi ngi ci ñaanal projet mariage moom ñi ngi ci, parce que soxna moom xam nga moom mooy lépp daal, moom bëgg nañ ko. Xëy na peut-être dañoo gisagul ku ñu bëgg, ñun amagun ku ñu bëgg, ñoo ngi nii.
Ah non non non, Badara de yow nag gars yi ku la déglu xam na la. Dégg naa xale jigéen ñi moom ñu la fa ragal moom.
Non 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 non, déedéet déedéet déedéet, ñun amagun.
Dañ naan Dakar ba Louga gars yi ñu naan Badara indi Badara.
Non non non, déedéet déedéet, Non non non, amagun ku nu bëgg de. Gars yi dañuy tooñ rek, xam nga soo bisee mel noonu, amagun ku nu bëgg, mais bu nu Yàlla jagleek ak ki nu bëgg, suñu borom mën na ne am ñu méngoo wërsëg yi tolloo, après ñu fas ko daal.
Mais nag te tubaab nee na derrière chaque grand homme yaa ngi waaw.
Waaw, ñoo ngi ci. Waaw. Waaw, yaa derrière femme. Waaw, mais ñaanal nu rek, ñu ngi wër de, ñu ngi jeex.
Ah.
Waaw, xëy na peut-être dinañ ci daj. Waaw, bëgg nañ soxna su baax daal. Waaw, xale jigéen yi ñoom léegi nii da xam nga dafa xaw a yéeme nag mbiru jigéen, parce que des fois jigéen ñi ñi ci gëmul dara dafa xaw a bari.
Badara mbaa doo genre doxaan kat yooyu noonu nekk Dakar di góorgóorlu yooyu noonu la lambay rek noonu.
Non non non, du doxaankat, ça veut dire que ni xam nga ñun góor dafa am loo xam ni suñu borom moo nu ko bindee, danoo xaw a fiir. Ah, man boog man dama fiir. C'est-à-dire que ni boo Yàlla boolee nga am jigéen ju baax ju am dignité, Am taalibe. Waaw, am na taalibe, jullite na, parce que jamono ji dafa jaxaso.
Doo xool ci forme yeeg affaire yooyu noonu.
Déedéet, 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 nan am.
Ah Badara, ci la de.
Non, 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 man du ma xool loolu parce que loolu day jeex. Taar bi day jeex, forme bi day jeex, lan moo fay jeex?
Ah mais nag Badara nag ci la nag
Mbëggeel ga. Non, naa la bëgg rek, man naa la bëgg. Waaw, man naa la bëgg ba lépp lu ma la defal tamit ma xam ne dama laa bëgg. Noonu la demee daal. Non, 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 du loolu sax. Xam nga jigéen ñun moom gis nañ lu ne. Ñun am nañ, maanaam am nañ ci jigéen bu nekk. Dem nañ fii Maroc, am nañ marocain, am nañ, gis nañ daal, dox nañ tuuti ci génn ci aventurier bi, dox ci dëkk Afrique yi. Dem Mauritanie, dem Maroc. Te xam nga, yaakaar naa ne buñ toogee ba heure bi amuñu soxna sax, parce que am na lu ñuy xool. Waaw, ku bëgg kuy sa yaayu doom ëllëg war nga koo tànn.
Waaw, Badara, d'accord naa lépp dëgg la, d'accord, mais Badara en tant que góor Yàlla gentleman tamit, Badara tamit doone ay jikko neexul jigéen tamit.
Waaw, war nga ko tànn, waaw. Waaw, mais d'accord, mais déedéet, moom jigéen ñi moom xam nga danoo bari te wute. Waaw, ñun dañuy xool jigéen ñi nga xam ni taalibe la, baax na, yaatu, te am danoo am xarit bu nekk. Waaw, bu nu am jigéen joo xam ne day recevoir suñu xarit yëpp, doon taalibe, yaay faal daal lañ bëgg. Yàlla na nu ko Yàlla may.
Kon daal jigéen ñu yaay faa ñi, jigéen ñu am taalibe ñi, waaw, ñu toog seen pooju ndey, waaw, Badara ngi nii, waaw, ñëw leen, ñëw leen joxe seen GP, moom nee na yéen lay wër quoi.
Waaw. Waaw. Waaw, mi ngi noonu, moom la ñuy xaar, waaw. Waaw. Waaw.
Borom daawur yi mool yeeg xale yi des moom ñëw leen fooy nee leen Badara baax na.
Waaw, yooyu moom wóor na, nan dem fooy. Waaw, ñun moom, waaw, taalib yaay faal bi rek, waaw, yaay faal bi, waaw.
Mais noo gisee loolu
Waaw, mais xam nga loolu lépp taxaw rek. Mais industrie bi moom mooy dafa xaw a yéeme, àdduna bi moo jaxasoo. Covid bi suñ boroom Yàlla na ko suñ boroom dàqal, mais xam naa ni metti na trop ci ñi nga xam ni ci lañ doon, ñi nga xam ni ci lañuy yëngu, ci loolu rek lañ xam.
ci événementiel ngeen nekk,
Ci événementiel rek lañ xam. Guddi ba guddi la gars yi di job, xam nga dañuy job ba 10 heures suba. Bu Covid bi ñëwee day xaw a metti su xam nga ak sunu affaire yi ñu teg nii, nga xam ni restaurant yi dañ daan ñëw, xam nga artistes yi ñëw di fa tëgg ba 6 heures du matin, 7 heures. Léegi 6 heures ci ngoon la ñuy fermé, xam nga neexatul, te nga am presque lu mat ay 60 et quelques employés yooyu fay. Et puis ci doomu réew, xam nga dafa xaw a yéeme, ñooñu yaakaar ci yow. Wëlbati ko ñoom ñëpp.
mais je crois état bi xanaa mi ngeen jàppale ci loolu noonu,
Non, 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 loolu état jàpp ci.
gisoo leen benn ndimbal quoi?
Waaw, ay waaw, gisuñu benn ndimbal boo xam ne jóge na ci état ñëw ci restaurant yi nga xam ni comme L'Amour Café. Tey ñi daan def 16 heures ba 6 heures du matin dañ leen arrêté, dama leen arrêté nii, jobatun. Ñi daan def matin léegi ñoo daan def matin rek ñooy ñëw, te ñi daan def matin, groupe yi def matin da nga koy wàññi, parce que añ rek ngay jaay, añ rek ngay jaay ak ndékki.
Waaw, loolu métti na moom. Mais ñooñu neen arrêté, am na dara loo leen
Waaw, xam nga L'Amour Café moom, xam nga li ma lay wax, société la mi bin arrêté loolu, kenn ku si ne dañ laa couvrir, ma topp la ba sa famille, xool li nga xam ni ñun mën nañ koo jàppale la ko, mooy maanaam jëndal la ceeb ak diwliñ ak saabu. Bon, genre nga toog sa kër, parce que même boo xëy seetul L'Amour Café tamit da nga fay ñëw, parce que famille la aussi.
famille la quoi.
Famille la, xam nga famille moom jàppalante moo fi am rek, ku am dërëm bokk ak sa morom. Mais fi mu toll nii réew mi metti na ba fu metti yam, foo ko xalaatee rek, waaw, dépassé na ko daal. Mënoo comprendre sax qu'est-ce qui se passe, nu mu demee ni affaire yi. 21 heures la Covid bi la ne confinement bi 21 heures la. Léegi ñun restaurant L'Amour Café ñun 6 heures et demi la ñuy tëj, waaw.
Waaw, métti na trop.
Waaw, metti na trop daal, yi xaw naa yéeme daal, mais Yàlla baax na.
Yàlla baax.
Waaw, sama kàddu gu mujj mooy di la jaajëfal, di jaajëfal monde internet yi, ak di jaajëfal yow mi nga xam ni sama naataango nga, ak ñi yéen ñi nga xam ni di ngeen a taxaw, di ngeen a taxawale structure bu mel nii. Yombut ci ay xale doomu Louga di bañkat doon révolutionnel. Xam nga yéen ba seen directeur général yeeg, xam nga secrétaire yeeg, yéen ñiy tourné, lii yombut, lii teg ko rek déjà dafa yombut.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Di jaajëfal ñi nga xam ni Sëwru, xam nga yow, xam nga yow tamit, xam nga te lii tamit yombut. Sëwru moom, xam nga di ko jaajëfal parce que un homme la boo xam ne doomu Louga boo xam ni homme dofi la, lu mat dina ko dagg. Man bi ma koy xam mu nekk xale bu am jom, ci Jakarta laa ko ci.
Waaw, su daa bëgg dafa dugg de, nee gars yi moom la tuddee l'homme à tout faire.
Waaw, ci waaw, parce que ci Jakarta laa ko xamee. Bu Jakarta bi ma njëkk a gis, Jakarta bi ma njëkk a gis, Teg ko Mercedes si sóoru laa ko gisee. Mu jige Mbuur ñëw defar Jakarta bi, defar ko, ma ni booy bi waane naa, mais laa so dafa garaaw, dafa garaaw. Teg ay feemam ba Jakarta bi yow bu doon jar 500 000 da nga ciy def 2 millions. Kon kooku bu tegee ay affaire, xam nga dañ koy wax chapeau moom it, xam nga. Waaw, ñaanal ko, borom idée la te xale bu am jom la. Te ñun tamit ñu xam ko, xam ni xale bu am jom la. Yàlla na ko suñu borom defal tawféex, yéen ñi muy liggéeyal suñu borom defal leen jàmm, réew mi suñu borom def fi jàmm, parce que seulement nii jàmm rek la ñuy ñaan. Waaw, di jaajëfal nag sama mbokk ñi nga xam ne ñoo ma teg yat wi tamit, teg ma ko suñ boo yan bi diis ci man lool, muy maanaam waa L'amour Café, parce que gérant tamit yombut, yombut. Ni la jël benn affaire ni la yow yaa gérer lii, waaw, ba pare reculer di la ba say idée di dem, xam nga yombut, xalaat yi day metti, du ma nelaw. Waaw, bii balaa jóge fële nga xam ni tout le temps dama naan ko studio, jël caabi otoom nangu ko ni ko studio, du yomb, parce que maa ngi ñoom a maase. Buñ sañoon dañ naan ma duñ la ko def, duñ ko def. Su ma leen teree ñu bàyyi, duñ dañuy bañ, mais su ma leen teree dañuy bàyyi. Waaw, bi balaa su ma nee ko nii sa caabi oto, day toog 3 jours, une semaine, 4 jours du dem ci kër jabaram, téléphone am du tàkk. Xam nga loolu metti na, te moom soxna, man aw ma soxna, dañ naan kon ñoom ñaar dana am leneen lu ñuy def, te lépp ci lu ko waral mooy job la. Parce que nit boo amee lu mu bëgg, gëm-gëm la, xam nga, te ñun ay doomi ñaamur ñaamur lan, xam nga, te ragalun. Waaw, doomu ñaamur ñaamur ragalun. Waaw, du ragal. Waaw, di am lu ma fàtte nag, di jaajëfal staff bi. Waaw, ñoom Bira nag, ñoom Tafa Mbàkke, gars yi waa Espagne yeeg international yi, waa Dakar, ñoom DJ Mike, ñoom bu Grand Mbay, waa Palma yi, staff bi nga xam ne gars yi dañoo jàpp ci ginnaaw. Xam nga ñoom Baye Mbène Seck, waaye taali waa Friends, di gërëm gars yi nga xam dañoo jàpp suñuy tànk. Ñoom nekkuñu fi, mais mel na ni ñoo ngi fi, seen alal, seen doole, lépp duñ ko fekkee. Kon di jaajëfal, di leen wax chapeau daal. Waaw, bëgg naa ñépp. Waaw.